Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Kon yéen sama mbokki jullit, rawatina yéen soxna yi, macha Allah, bëgg lu baax bay jéem a xeñtu seen lislaam. Sunu bind bi weesu ñi ngi yemoon ci wa ihanatihi, te mooy mi ngi doon jàngal liñ tere ci ab jullit, rawatina mu kàllaf mu di ko def. Dañu yemoon ci jullit wurta doyadil mbokkam jullitam ak wet gum ko mën a doyadile. Ñu yeggale sunu bind mu ne wasabbihi, ak di ko ŋàññi. Ab jullit moomu di ŋàññi mbokkam jullitam. Kon soxna yi bëgg lu baax bay xeeñtu seen diine te xam ne lu dul diine rek du dara, ndax lépp looy jëfandikoo te àndut ak lislaam pertement ci mujj. Kon lu nit di def war na caa jiital xam lislaamam. Kon yow mi bëgg a xam, rawatina yow mi mukallaf, lislaam nee na lay ŋàññi sa benn jullit warut, mooy di ko wax lu ñaaw, wala nga di ko tuumaal, wala lépp loo gis ci moom doonte lu rafet la nga di ko bëgg a gisee giseen gu ñaaw. Loolu ab jullit waru koy def ci mbokkum jullitam. Naka noonu wa taxwiifihi, ak di ko ragalloo fi xaqi xayri sharia yi, ci lu dul dafa dëppoo sharia. Mooy nga fekk mbul ay mbokki jullit nga leen di tiital, di yóbbu seenu fit. Nga fekk mbokkum jullit dox jëm ci mbir, nga jàpp ne ngëneelam ma nga ca, nga fexe ba ragalloo ko, wala nga fexe ba teg ko ca safaan ba, wala nga fexe ba xañ ko intérêt boo xam ne waroon na ko am ca la may dox te ma ngi koy dox ci lu dagan. Kon loolu jullit waru koo def mbokkum jullitam. Naka noonu jamono jii ñu toll, nga xamante ne lépp loo dégg ñu koy wax na bul ko def, te boo ko defee ba na laa indil feebar, loolu su boobaa nga wax ko mbokkum jullit dafa rafet, ndax danga koy di teg ci sharia. Ndax teg ci sharia mooy lislaam dafa ñoo jàngaloon ne wala talqu aydiyakum ila tahluka, bu leen fab seen loxo di ko joo ci lu leen di alak. Kon yow mi nga xamante ne dañ ne la bul dem barab sàngam wala bul jëf jëfi sàngam, ndax soo ko jëfee mën nga faa jële feebar bii nga xamante ne Yàlla na ci Yàlla umpal bépp jullit te tegg ko ci jamono nu mu gën a gaawe. Loolu ku la koy wax ngir ragal loola ba tax nga bàyyi ko, kooku bokkut ci ki lay ragal loo loo xam ne du sa njariñ, waaye lim lay ragal loo sa njariñ la. Te ku ko xool ci xel ak xalaat da ciy tege, mu tege ci sharia. Kooku kon bokkut ci liñ lay ragal loo te tegewul ci sharia, waaye kon liñ lay ragal loo dafa tege ci sharia, ndax garde sa wér-gu-yaram, ndax bala ngaa tal dara da ngaa am wér-gu-yaram. Naka noonu wa yajibu, mën a dana war alayhi ci moom mukallaf xifzu mu wattu basarihi ab gisam. Yow mi mukallaf yi, lislaam daf la digal nga gàttal sab gis mina nazari ila xaraami, rawatina ngay xool loo xam ne dafa xaraam. Bu dee soxna si, daña bëgg lislaam gàttal la sab tànk, gàttalal sab gis. Ci misaal, lépp loo jàpp ne xaraam na yow soxna si, wala nga gis góor goo xam ne boo ko dee seetlu wala nga koy teewlu mën na laa yóbbe ci sa xel dem ci caaxaan, wala nga di ko provoqué, loolu su boobaa dafa lislaam daf la ko tere, dafa xaraam. Loolu tax Alxuraan jàngaloon ñu waxar na fu fi buyutikunna, jigéen ñi dañ leen a digaloon ñi julli ci seeni kër, jigéen ñi dañ leen a digaloon ñi bañ di dem ci ay armel, jigéen ñi dañ leen a digaloon ñi bañ ci julli ji sax juma, lu dul dafa tege ci charte, ñi bañ a am xet gu xeeñ gu neex ba bu ñu rombee ci góor ñi mën leen a fitnaal, wala seen xel di dem ci ñoom, wala ñu dem ba bokk bu ñuy dem ñuy wuteeg ñoom ay yoon, wala ñuy dem ba bu ñuy dem ak dikk nañ fexe ba duñ daje wala duñ am lu yëngu ci seen yaram. Loolu mooy tax sarti mën a dem juma ci soxna. Waaye du loolu sax, julli juma ca kër ga dafa gën, ndax am na téere yoo xam ne dañoo wax ne sax soxna si julli ji juma ak julli tisbaar ci këram ñoo yem tuyaaba ci moom. Loolu lépp dafa am loo xam ne lislaam da ko tënk ci kaw soxna yi ñu war ko doxe, waaye dafa am yooyu dafa yaatu ci jamono ba mel ni dafa xar dagan.
Waaye lislaam moom la meloon rek, dara du ci soppeeku, dara du ca wàññeeku, incha allahu rabbul alamin, ndax loolu mooy alquran. Kon wala yaxillu ba tey dagana luñ looxu ñi al ko moom kii mu kàllaf, moo xoom góor la wala jigéen la, an yanzura muy xool ila muslimin jëm ci mbokkum jullitam, bi nazratin ci xool boo xam ne tuzihi daf koy lor. Jullit moomut mu xool mbokkum jullitam ci gis-gis wala xool-xool boo xam ne ki muy xool bu ko xorfatee tuuti gis ko, xam na ne kii bët bu ñaaw la koy xool. Te loolu bari na soxna yu ko xam, ndax léeg-léeg nga gis ko xool xam ne day xool nit di ko rog rog moom ñaare bu la ko wala waxee xoolub jéppi la, wala xool boo xam ne da lay wóor ne yéene wala gis bii mu lay gis muy yéene ci xoolub jàmm. Kon loolu jullit waru koo def mbokkum jullitam ci ay bëtam, waxuma nag di ko wax. Moo tax mu ne nag ila an yakuna fasiqan, xool bu ñaaw boobu nag mën nga koo def nag sa mbokkum jullit bu dee jullit bu kàccoore, bu dee jullit boo xam ne ci jéggalu wax ji saay-saay la, maanaam jullit boo xam ne bu dee yow soxna si gis nga ko xool ko, amoo ci moom xool wala bàyyiwoo ci moom xel, waaye moom amaane mi ngi lay jox ay bët wala mi ngi lay wax ci waxi bët yoo xam ne wax yoo xam ne boo ko seetloo ci bët da nga xam ne yëg nga ne lii muy wax wala lii muy def du la jëme ci lu jëm ci lislaam. Kon su boobaa kooke yow soxna si war nga ko delloo xool bu ñagas, xool boo xam ne dana xam boppam ba mu xam fa mu yem. Waaye lu loolu bu dee ab kàccoor comme ni ko lislaam jàngale fii, mu xool la bëtub caay-caay nga fekk si ko ca, su boobaa mën naa dem ba indi ay bàkkaar yu dul jeex. Te loolu lislaam mi gën a xam doomu aadama moo ci artu nit ca teel. Kon loolu mooy li nga xamante ne warut góor waaye it warut jigéen ala kulli haal, ndax bët kat ñaare day na wax waxin koo xam ne daanaka ba wutul mooy raw làmmiñ. Kon su boobaa ñu dégg ne jullit moomut loolu. Waaye nee na su boobaa kàcceer boobu moom wares na ko xool xool bu ñagas boobu. Hijraanuhu fa yajibu hijraanuhu, nee nañu sax waxuñ nga yem ci xool ga, waaye gàddaay ko sax wala nga fañ ko tuuti sax day war, maanaam nga mel ni ku ko foñ, maanaam nga gàddaay ko moom kàccoor boobu xool bu façon xoolin googu nga xam ne bu ngeen soree mu yóbbu la ci bàkkaar, kooku nee na dëddu ko sax dafay war ci yow, waxuma la di ko xool xool bu ñaaw boobu. Alayhi ci moom mu kalaf war na ci moom, may na ba tey xifzu mu wattandiku jamia jawaarihi mbooleem ay cëram. Kon boo lislaam daf laa jàngal ne yow mi ni jullit nga, rawatina mu kàllaf, mbooleem luy sëb cër lislaam daf na la danga ko war a wattu, rawatina juróom-ñaari cër yi nga xamante ne boo demee ci Jawharu Nafis, Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ma ngi ko fay jàngale di wax ne cër bu nekk dafa jàkkaarloog buntub safara boo xamante ne bu dee day def lu ñaaw ca cër booba, ëllëg yowmal xiyaam buy tàbbi safara ca buntu booba lay dugge. Kon lislaam daf ñoo jàngal ñu moom sunu yaram ngir sàmm ko, ngir bañ a tàbbi ëllëg ci mbugalum Yàlla subhanahu wa taala. Te bépp jullit kët bu moy ci ab cër ba mu yóbbu ko texee di ëllëg yowmal xiyaam ca cër boobee lay jaare buntu sawaraam. Kon Yàlla na Yàlla def mu ump bépp jullit. Maa astata moo tax mu ne na nga garder say cër lépp loo man sa gën ngaa rafetuk man nag. Bul ne daal munuma lii wala naa wala ne, waaye daal say cër ma nga ko sàmm gën ngaa rafetuk sàmm. Te mooy sa làmmiñ, mooy say loxo, mooy say bët, mooy sa biir, mooy sa pëy. Kon yooyu yëpp lislaam dafa laa digal jullit bi sàmm ko ngir mu mën a nekk ab vrai jullit. Wa an yuhibba lillahi, mu ne la yow mu kàllafi booy bëgg na nga bëgg ngir Yàlla. Bul bëgg rek ngir nit ki daf ma neex, bul bëgg rek ngir nit ki intérêt lay dàq ci moom, bul nit bëgg rek ngir nit ki daf may dimbali ci lii, bul bëgg rek ngir nit ki damay liggéey di am lu may manqué su ma soxlaa moom laa koy abbu. Waaye booy bëgg na nga bëgg te Yàlla tax, te loolu mooy nga bëgg nit ngir ay jukko yoo xamante ne miin nga ko ci moom mu tënku ci lislaam, doon ko jaamu Yàlla, doon ko bëgg lu baax, doon ko am yërmande, doon koy def lu rafet, doon ko xam ne day yemale ñëpp, yéene ñëpp jàmm, li mu yéene boppam mu yéene ko ñëpp. Waaw kay, kooku soo ko bëggee yaa ngi ko bëgg ngir lu Yàlla, ndax yaa ngi ko bëgg ngir jëf ji muy jëf lu baax te Yàlla rek tax. Lahu ñaal ko moom mu kàllaf, loolu moo ko war. Wa yarda, mu ne booy gërëm it wala ngay bëgg na ngay bëgg lahu ñaal ko moom mu kàllaf ngir Yàlla. Ki ngay bëgg na nga ko bëgg moom jullit bi ngir Yàlla, bëgg ko ngir Yàlla. Waaye kon wa yaxdab, boo koy bañit na nga ko bañ lahu ñaal ko moom jullit boobu ngir Yàlla rek. Booy bëgg bëggal ngir Yàlla, waaye booy bañ bañal ngir Yàlla. Bul bañ kii ndax foo ko fekk day solu, daf laa ëpp wërsëg, déedéet. Ki ñaan day dugg ci yow, sa xol di metti, Ngay am musiba yoo xam ne day feeñ fii ci àddina, waaye rawatina ëllëg. Ndax iñaane nit weesuwut ne lii la Yàlla dogal waaye man neexuma, waru ko mën a dogale nii. Loolu mooy firi kiñaan. Moo tax da ngay gaañ sa bopp, di lakk sa bopp, donte da nga ko jéem a masqué, waaye it mbugal gi ci am sa xol di metti te doo ci man dara, ëllëg yawmal xiyaam du ma yee foofu lay rawe. Kon nit ki waroo fekk mu gaare otoom bu bees tàq nga iñaane ko ko ba ko xoos. Nit ki waroo fekk fu mu toll di sol lu bees, yow Yàlla def la nga war a xam ne lii la Yàlla wërsëgaleel nga yem ca, mu neex la lool, muy loo sol di tuyaaba ci yow. Waaye kon ki nga xamante ne mi ngi ñëw lu muy indi day bees, xamoo fu mu ko jëlee, xamoo nu mu mënti mel, maandu ci rek. Waaye it bu ko ko iñaane ala kulli xaal, ndax Yàlla mooy maye te moo séddale te nu ko neex la joxe moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Cheikh Ahmad Kabir radiyallahu anhu waxoon na man radiya bi qismatil ilahi lam yahzan ala ma fatahu min ni'am. Maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbay def na ñëwoon julli daal bu nangoo li Yàlla dogal du am lenn lu ko naqari ci ab cëram, da koy doyloo, waaye keneen ku nekk ab cëram mu yéene ko ko, macha allah, mu ci am ngëneel ak ci tiyaaba. Naka noonu mu ne wa ya'muru, dafa war di digle moom mu kàllaf bil ma'ruf yi ci lu ñu xam. Ab jullit buy digle na digle lu ñu xam, te loolu mooy na digle lu tënku ci lislaam. Waaye bu mu wax rek di fital ci am xelam mu rafet, bu mu wax rek di wax ne dama koo dégg, bu mu wax rek di yendu ci réseaux yi sociaux yi, di ci fanaan ci YouTube yi, lu mu gis jàpp ne moom loolu la ko xelam may rek mu dal di commencé tasaare, commencé yaatal. Jamono ji kenn ku ne war ngaa bàyyi xel ci audio boo dégg di ko tasaare, ndax boo jàngut wala xamoo wala sa xel naccut ci lu bari, yaa ngi tasaare loo xam ne dencoon ko moo gën ci yow, te fu mu jàll boo wutut yow mi ko tasaare bu dee ab safaan lu ci am ëllëg ci ay ñaawtiif ak ci ay duma mën nga caa jël sa wàll. Kon ab jullit dafa war a amuk dal, dafa war a amuk teey, dafa war a am loo xam ne lépp lu muy dugg day jéem a xam la ca lislaam wax. Waaye xamoo lu ci lislaam wax, xamoo lu mu ci doon, lu bon bon nga jéem a laaj ku la ci tane, waaye jël say responsabilité di tasaare, amaana yaa ngi taal ay kër, yaa ngi tasug mbokk, yaa ngi yàq aw yoon, yaa ngi yàq ay dëkkandoo, muy bàkkaar yoo xam ne ma nga jóge ci yow te yëgoo, te su boobaa loolee lépp ëllëg da nga koy layoo ji. Kon nag jullit daal dafa war a teey, ndax lislaam dafa bëgg ku teey, ndax wolof daf ne teey dafa baax ci ndox waaye ci nit la gëne. Waaye li xew ci jamono jii nga xamante ne kilifa sax bu waxee ñu jottali ko yokk ca baa ñu wàññi ca ba mën a tasum réew, waxuma laa ko famille, waxuma laa ay wëllëre. Kon loolu it lu jar di bàyyi xel la incha allah. Loolu lépp nag seytaane moo ci profité di def ab liggéeyam, ndax moom nee na woon yowmal xiyaam man la Yàlla dëxal sawara, waaye du ma ci wéet, il faut ma am gaa yu ma yóbbaale. Kon yooyu yëpp ci pexe seytaane la ñu koy war di bàyyi xel ala kulli xaal. Wa yanha, te mu tere moom jullit bi anil munkar yi ci lépp lu ñu sib. Wayo kon foofu lañ bëgg a taxawlu incha allah. Lii lépp daal bokk na ci ndénkaan yi nga xam ne moom la ñuy lislaam jàngal ci ab jullit mu war koy bàyyi xel, ci ab jullit muy war a doxe ci sagoom, ci ab jullit muy war a ànd ak teey, ci ab jullit muy war a ànd ak dal, ci ab jullit muy war a yéene mbokkum jullitam lépp lu mu yéene boppam ala kulli xaal. Kon sunu bind tey daal incha allah mooy lii nga xamante ne moom la ñu lislaam di jàngal ci ay jukko jullit war ci bàyyi xel. Mu ne ab jullit warta gëdd benn mbokkum jullitam, ak wasab bi ci warta ŋàññi benn mbokkum jullitam lu dul loo xam ne dafa tëpp ak sharia, waruta xool benn bët bu ñaaw ci mbokkum jullitam, waruta jéem a xoole di jëm ci lenn loo xam ne dafa xaraam. Ab jullit warta xool mbokkum jullitam bët bu ñagas wala lu ab kàccoor la ko war a def, nga xamante ne su ko defut mën naa wut buntu ci moom ba jàll dafa xam ne bàkkaar moo ciy mujj. Mu ne ab jullit daal ci gàttal buy bëgg na bëgg ngir Yàlla, waaye buy bañit na bañ ngir Yàlla. Kon ab jullit daal buy digle na digle lu rafet lu dëppoog lislaam, buy tere it na tere loo xam ne lislaam moo ko tere ala kulli xaalin. Waaye bul di tere di ko teg ci sa daraja, bul di tere di ko teg ci sa sant, bul di tere di ko teg ci sa bëgg-bëgg, bul di tere di ko teg ci maa noot gaa yi, waaye booy tere daal na nga tere loo xam ne dafa dëppoo ak lislaam. Kon noo ngi jégalu di baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp, di taxawul sunu bind tey incha allah ci yawmal xamis. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.